Su ma taxaa dana naa ko tuubal. Dugal ko ci diine ba ngeen seere. Da ngay gëm ci sa xol nag Yàlla benn buur rekk la, amul doom, amul bàyyi. Dégg nga loolu, da nga koy gëm ci sa xol. Gëm ne it yonent yi moo gën ci yonent yi mu yónni, te ab yonent du amaat gannaaw. Loolu nag da nga koy wax ci baat yi ma lay wax, waaye da nga koy gëm ba nag wax ko ci baat yi ma lay wax. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Léegi dugg nga ci diine lislaam. Fi ni nii nii yaa ngi ñi fi newoon a yem képp. Attaa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu. Tuub nga li nga weesu woon lépp, yaa ku newoon ci diine ji. Léegi nag del jàpp di dem ci jàkk, jàngal nañu sax farata, fonk julli yëpp dañ jàpp, da nga góorgóorlu bu baax a baax, dégg nga, fexeel bu la kenn ëpp ci, dégg nga. Mu des nag boo bëggee doon murit jébbalu, boo bëggee doon leneen demal doon leneen, boo bëggee doon dara nga doon jullit kese kese sañ nga ko, dégg nga, kenn du la forcé ci da nga bëgg doon murit, bisimilah daal waxal ne maa ngi jaayanteeg Sëñ Tuubaa, fas yéene jëfe ay ndigalam, fas yéene bàyyi ay tereem, moo dox sa diggante moom, dégg nga. Ñu booleeg Cheikh Abdou Latif lu mu soxla ci diine la ko laaj, mu gën koo xam, gën ko laaj bu baax, dégg nga. Bisimilah. Jëlal ma sol tam nag dugg ci murit gi rek di sol mbubb murit, dégg nga. Ci léegi laa ko solal ci laa jullee takkusaan. Bisimilah. Wax na booy julli ji def bu la kenn dana ëpp nag day sol yéen ngeen morom waaw baax na.
Jërëjëf. Dama ko yónnee yónnee ma ne.
Baax na, jeex na léegi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga rek.
Wuyu ma, ëpp na ma saas nag de.
Sa wàll dana ñëw.
Añ na ma bu yàgg.
Sa wàll dana ñëw.
Doon murit bu yàgg.
Wal mu'allafati quluubuhum moo tax.
Doon murit lu yàgg daal.